Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu Wassare TV, nuyu nañ leen, ziare leen bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa leen dañuy wàcc si terrain bi, gisee ak askan bi, daal di waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu ngi fii si croisement Cambérène, ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy chauffeur yi si décision bi nga xamante ne ni ministre bi jël na ko. Ñoom nañ lañ koy dundee ak ñoom tamit nañ lañ ko gisee. Kon damay dugg rek daal di waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñoom tamit ñu xuus si waxtaan bi.
Modou Diop.
Modou, tey ñëwoon fii croisement Cambérène, fekk si leen fi. Bëggoon xam décision bi ministre bi jël, lan ngeen koy dundee?
Waaw, gars yi ñu ngi takk masque yi, ñu ngi continuer di takk masque yi. Waaw, et puis tamit nombre bi waa comme noonu la rek, gars yi ñu ngi yeb nombre quoi. Mais passe bi li gars yi doon fay rek loolu la ñuy fay, 100 francs la ñuy fay.
100 francs ngeen di fay?
Waaw, 100 francs la client yi fay ba léegi.
Bu ngeen di yeb 4 personnes 100 francs, bu ngeen di yeb 3 personnes 100 francs.
Waaw, bi ñu doon yeb 3 personnes 150.
150.
Waaw.
Léegi wàññi ngeen paas bi?
Waaw, passe bi léegi comme que nombre la ñu yeb, 100 francs la ñuy fay, 100 francs la client yi fay.
Yow fan ak fan ngay daw?
Croisement Cambérène ak cafétéria.
Ñaata la, 150?
Non, 100 francs la nii nii, comme que 4 personnes la, 100 francs la.
Est-ce que tey yéen a ngi wax clients yi ngeen di yeb ñuy takk seeni masque?
Client yi waaw, ñu ngi leen di wax ñuy takk seen masque, mais xam nga tamit nit ki mënoo ko forcer ni ko takkal sa masque. Waaw, mais ñu ngi nekk takk seen masque, am na ñuy takk seen masque, am na ñu takk, am ñoo xam ne duñ takk seen masque.
Jël tamit, est-ce que du risque yëpp client boo xam ne takkul masque, xamul ndax am na feebar wala amul feebar?
Ah waaw, mais nit ki ñëw moom, nit ki ñëw moo xam moo nit ki ñëw moo mën a aar boppam quoi.
Noo tudd?
Baye Fally Gueye.
Baye Fallou Gueye, tey ñu ñëwoon fii seet si leen, bëgg a waxtaan ak yéen si décision bi nga xamante ne nii ministre bi jël na ko.
Waaw, man nag soxna si damaa xam lu waaye man wax si mbooloo sax mënu ma ko de, waaw.
Non, xam nga ministre bi dafa ne loon yéen ñi nga xamante ne da ngeen di yeb. Da ngeen di yeb ay 3 personnes.
Waaw.
Léegi bàyyi na leen pour ngeen yeb 4 personnes. Léegi loolu nu ngeen an ngeen koy dundee?
Waaw, loolu moom sant Yàlla la ak kontaan ci, parce que jamono yi yeb 3 xawoon naa métti, ndax boo calculé boo yebee 3 yi jël ci péage bi, jël ci gasoil, day xaw a métti. Moo tax nombre bi rek ñun moo ñuy arrangé quoi, ñun oto yu ndaw yi.
Maa ngi si am jaamu.
Noo tudd?
Man Samba Diallo laa tudd. Samba Diallo.
Samba Diallo, tey ñu ñëw fii si croisement Cambérène fekk si leen fi. Nan ngeen gisee décision bi nga xamante ne tey ministre bi jël na ko?
Waaw, ministre bi moom ban décision la jëlati woon sax? Ban genre décision? Man ndax man keroog maa ngi seetaan nii mi ngi wax, xaw ma, man xamaguma carrément ban genre décision la jël.
Xam nga ministre bi moom, bi corona bi duggee, dafa ne woon kalando yi ak bépp oto du ñu surchargé. Léegi kalando yi trois personnes lañ doon yëpp, léegi bàyyi na leen pour ñu yëpp quatre personnes. Après tamit ñu bàyyi leen ñuy surchargé. Décision boobu la jël.
Waaw, surcharge yi moom, waaw, gars yi ñoom ñun fii sax duñ surcharge fii, nombre rek la ñuy jël dem quoi. Mais corona bu muy gën a tar, trois clients la doon yëpp, fu waay wàcc fay 150, noonu lañ ko doon organiser affaire yooyu noonu. Xam nga métti woon na nag, mais pour l'instant nii alhamdulilah, ndax ñu ngi delluwaat fu ñu nekkoon di yeb quatre personnes, clients yi jooytuñu. Mais bu ñuy yeb trois personnes, clients yi dañuy jooy. Am na ñenn 100 francs yi sax dafay diis si ñoom, am ci ñi nga xam ne tamit 150 yi defuñu ko muy dara quoi benn instant.
Noo tudd?
Man Khalifa laa tudd. Khalifa Ndiaye.
Khalifa Ndiaye. Khalifa, tey ñu ñëw fii si garage bi, ñëw seet si leen fi, ñëw bëgg waxtaan ak yéen si décision bi nga xamante ne nii ministre bi jël nañ ko. Yéen nan ngeen ko gisee ak nan ngeen ko dundee?
Waaw, décision bi mu jël pour surnombre bi wala non wala manque de, xam nga oto yi du surnombre, dañuy jël place net, mais bu dee place net bi boobu accordé booba dañ ko wàññi woon pour affaire feebar bi. Léegi nag comme que feebar bi moo demee noonu, ci décision yi ñu doon tegal ci lañ nekkoon rek, mais après comme que accordé nañ ko muy dox, ah ñu ngi yeb noonu norme rek.
Noo tudd?
Man Lamp Fall laa tudd.
Lamp Fall. Lamp Fall, tey ñu ñëwoon fii seet si leen, di bëgg a waxtaan ak yéen si propose kii bi nga xamante, décision bi nga xamante ne ni premier ministre bi jël na ko.
Waaw.
Léegi dañ ne woon oto yi nañuy yeb li nga xamante ne ni mooy nombre comme feebar bi. Léegi bàyyi na leen ngeen doon yeb li ngeen xam li ngeen doon yeb leen nu ngeen ko dundee?
Waaw, biñ ñu teree woon pour ñu yeb nombre, dañuy digal bu dee ñoo ngi yor oto 4 places di ci yeb 3 personnes, boobu respecté woon nañ mesures barrières yi di yeb 3 personnes. Mais nag ba léegi nii ñun yëgaguñu woon ne carrément que ne bàyyi nañ affaire yi normal ba ñu continuer di yeb loolu. Mais nag instant yi pour le moment nii moom jotaguñ information bi quoi. Ñun xam nga bu fekkoon jot nañ ci sax dinañ mën continuer di yeb 4 personnes di dem, mais bu dee 6 places lañ yor day obligé yeb ci 4 personnes, bu dee 4 places lañ yor day obligé yeb ci 3 personnes, comprendre.
Léegi yow fan ak fan ngay daw instant yi?
Man Allo Dakar.
Loolay problème bi. Loolu moom macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom.
Mën nañoo xam fan ak fan ngay daw?
Waaw, man maa ngi xëyee Nguma Ngeewul Dakar, Géewul Dakar.
Waaw, Ngumba Ngeewul laa dëkk.
Paas bi ñaata la?
Waaw, bu dee Géewul ngay jógee, buñ lay jël si ba sa buntu kër, 7000 ngay fay, jël si la sa buntu kër Ngumba, sa buntu kër Dakar. Bu ñu nekkee Dakar tamit, boo ñu woowee ñoo jël sa buntu kër Dakar ba sa buntu kër Ngumba, mooy 7000. Bu dee Cambérène bi nag 5000 ngay fay, mais amul yóbbu sa kër, garage nga wàcc, waaw.
Léegi bi ñu leen yokkalee ngeen di def 4 personnes, ba léegi paas bi noonu lay toll wala?
Paas bi comme d'habitude foofu lañ ko bàyyiwaat ba léegi rek. Waaw, péage bi daal moo xaw a seer rek ak njàpp mi ci yoon weeg yooyu rek.
Maa ngi tudd Aliou.
Aliou, tey ñu ñëwoon fii si croisement Cambérène seet si leen fi si bëgg a waxtaan ak yéen si décision bi nga xamante ne ministre bi jël nañ ko.
Lu leer, loolu moom dëgg la moom, ministre bi moom destination yi mu jël moom baax na loolu moom, wax dëgg fa Yàlla. Moom lépp lu mu wax rek si mbirum transport rek pour xëy na aar ni moom moo tax quoi. Mais nag dafa am lu benn affaire bu ma xaw a jaaxal tuuti. Nga ñun chauffeur, barki Yàlla dañaa sonn. Léegi léegi bi may ñëw Kër Mbaye Fall, benn alkaati moo ma jàpp ne ma feu stop, ma bësal ko feu stop bi mu leer nañ, dara tàkku, lépp a ngi tàkk. Mu ñëw ne ma feu stop bi tàkkut. Ma ne déet, waaye mu ñëw attesté ma, ma wax mu ne ma niip kër poñe ma nii naan ndax may téye. Est-ce que loolu yoon la? Loolu du yoon de. Ñun xool alkaati la, am na droit, yaa ngi dégg, laaj ma permis ma jox ko, man tam chauffeur laa. Est-ce que yaa may dégg li ma lay wax nii bu baax? Man est-ce que yaa may dégg? Mais pas moom muy wax rek man ma noppi, su ma bëggee wax ma naan ma daf may tëj ba téye man fa la ma téye, téye na ma fa tolloog 30 minutes. Est-ce que loolu yoon la? Loolu nag laa amoon lu may jooy.
Xam nga nit moo mën a aar boppam. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dox duñ takk masque. Waaw, mën nga dox tamit. Am na ñoo xam ne dañuy dox di takk masque, am na ñoo xam duñ takk masque. Loolu la rek.
Aca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi am na solo.
Waaw.
Man Mbaye Ngom laa tudd, waaw.
Mbaye Ngom, tey décision bi nga xamante ne nii ministre bi jël na ko, nan ngeen koy dundee moment yi?
Waaye instant yi daal sonn rek, sonn rek. Instant yi moom xaw na tane moom. Waaw, mais fu ñu jógee na le moom métti woon na, métti boo xamee moom yéeme woon na quoi. Da nga doon xëy fii sax pour nga am fi 10 000 problème la, te xam nga ñun ñëpp ay borom njaboot lañ, waaw.
Léegi da leen a tere woon ngeen di yeb 4 personnes, 3 ngeen doon yeb, léegi 4 personnes la leen di bàyyi ngeen yeb. Léegi 4 pass bi da ngeen ko yokk wala wàññi ngeen ko?
Non, passe bi fu mu ne woon rek foofu la nekk ba léegi, mais bu ñu yeb 3 nag, waaw, xawoon na tane quoi, parce que 10 dërëm mooy bénéfice gi. Waaw, tane woon na de. Waaw, mais instant yi nag dellu woon nañ suñu poids, 4 clients la ñuy yeb. 4 clients yi nag moom lañ doon njëkk a yeb, mais boo xoolee 4 clients yi instant yi boo yebee oto bi day xaw a diis. Xam nga 4 ak 3 bokkul, différence benn la, te aussi boo yebee 3 ci la gën a ëpp quoi, waaw.
Dans les normes kon ni ñu daan yabe.
Comme ni ngeen daan yebee. Léegi yéen paas yi fii ak Diourbel ñaata la?
Fii ak Diourbel 300 la bu dee bis, waaw.
Bi nga xamante ne ni wàññi nañ leen nit ñi ngeen doon yeb, ñaata la paas bi nekkoon?
Boobu, c'est-à-dire boobu 300 lañ ko daan yabe, mais parce que boo bëggee forcer client bi, client bi du ko nangu. Waaw, 300 lañ daan yabe rek, dañ daan bëgg a boole li ñu bëgg ak li ñu bañ rek, parce que boobu pertement moo daan am sax, mais dañoo mayoon norme ñu yab rek. Mais am na ay jamono sax oto demul, oto ñëwul, dañoo aaye oto yi pour ñu dem, mais booba dañoo taxaw di taqale ci kalandoo yeeg kii rek.
Léegi paas bi kon yokku leen ko, wàññiwu leen ko?
Yokkuñu ko benn yoon moom, wax dëgg Yàlla.
Dakar Kaolack laa ëpp lu may daw.
Léegi mën nañoo xam Dakar Kaolack nii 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 ñaata la?
Dakar Kaolack bu dee alo ci alo Dakar yi dañ lay fekk ba sa buntu kër jël si la, nga fay 7500. Waaw, ñu delloo ñu yóbbu la ci Kaolack ba fi nga jëm, ba nga àgg fi nga jëm si sa buntu kër. Waaw, mais pour le moment nii nag dëkk bi dëgër na dëgëraay bi nga xam ne day taxaw fii nii lijjanti ko, yebee 5000 5000 rek dem.
Léegi fi nga taxaw nii yebee 5000 nii nii moment yi 3 personnes ngay jël, léegi booy jël 4 personnes ñaata ngay yebee?
Waaw, non, bi ñuy jël 3 personnes yi, bi ñuy jël 3 personnes yi day yebee lu ëpp 5000, ndax day bëgg ñu obligé fay ba mat nombre 4 personnes yi quoi, parce que bu dee 4 personnes mu ngi war a nekk 20 000 francs. Léegi clients yi da nga leen di obligé fayeeku leen loo xam te ñoom dinañ mën a cotiser pour fay 20 000 francs quoi, pour nga dem Kaolack.
Ñun wàññiwuñu, yokkuñ, paas bi li fi nekkoon léegi moo fi nekk. Xëy na sax nga bañ a gis sax ku yéeg sax moom mooy problème bi. Ngay départ sa oto Kaolack ba Ndakaaru gii doo gis kenn koo yeb, te yow duñ la bàyyee dara si yoon bi, yow sa wàllu bopp. Man loolu moo ma sonal. Bilaa walaay tallaahi, mais du leneen.
Kaolack Dakar ngay daw?
Kaolack Dakar laay daw fu mu toll nii, maa ngi nii croisement Cambérène, te guddi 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 Kaolack wala Kër Ayib tout droit fa laa jëm. Bilaa walaay.
Paas bi ñaata la?
Paas bi ça dépend rek, yoruma moom amul paas, amul waxaale moom, amul kii nii prix tarif normal amu fa. Yaa xam Mbuur gi mën nga faa yebe 1000 francs, mën nga faa yebe 100, mais jamono ji ñu toll nii 300 sax bu la ko fayee da ngay yeb, ndax client amatul.
Waaw, tar rek moom xam nga.
Ah, Nan la taree te ministre bi tere woon leen ngeen yeb 4 personnes, léegi bàyyi na leen ngeen di yeb 4 personnes, loolu kay neex na.
Neex na, mais instant yi client ni mu doon amee noonu, xam nga ameetu ko quoi. Ni mu doon amee noonu, ni mu doon doxee noonu, doxeetu ko. Affaire moom xam nga jamono ji moom daa metti daal, boo bëggee dégg dëgg boobu. Jamono ji moom neexul quoi. Booy seet sax yem ñett 150 150 moo tane yem nombre bi.
Yow fan ak fan ngay daw?
Man moom maa ngi ligne bi ba Parcelles, Maris, Darou Salaam, Yaraax, fu ma am course rek waaw.
Paas bi ñaata la?
Paas bi moom 100 francs la nii nii nii. 100 francs la waaw.
Bu ngeen di yeb 4 personnes 100 francs, bu ngeen di yeb 3 personnes 100 francs.
Non, 3 personnes yi 150 la. Oui, 100 francs.
4 personnes yi Mais instant yi daal yéen a ngi siy gis seen bopp bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla, ñu ngi ci gis suñu bopp. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, tane na de. Waaw, xam nga rek bañ a toog rek, mais bu ñu amoon leneen lu gën lii aussi, xam nga rek dañuy jàpp, mais xam nga góor moo moomul toogaay quoi, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu kese la.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal aussi.
Lan ngay tàggatoo? Lan ngay tàggatoo?
Lan ngay?
Tàggatoo, tàggatoo.
Non, tàggatoo xanaa kontaan ci télé bi rek. Ban télé la ci?
Wassare.
Wassare, xanaa télé bu bees la.
Wassare société.
Wassare société, xanaa boobu bu bees la. Mais fii nag son nañ fi semaine yàlla de, ndox bi moo ñëw fi bal laa la wax. Ma dugg laa la wax, Cambérène doo laa naroon gën a jee. Billaahi li ma lay wax ni du caaxaan. Xoolal, xoolal sama tànk baay ni dafa dagg ni, wóor na Yàlla. Benn paa moo dugg fi ci otom laa la, ma ñëw bugg koo gëne, ñëw dugg ci pax mi laa la war a jàll. Gars yi Paa yi daf doon dawal ci ndox mi, ndox mi dafa bari.
Ah, paa bi da doon dawal wala?
Te aussi xam nga rek paa bu màgget la, mais moom tamit bañ a toog rek, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, mu ngi noonu, dafa yéeme quoi.
Non, doo jàll, Yàlla da lay jàppale ndax lu baax nga doon.
Non, loolu la, parce que damaa jógoon pour sauver ko quoi. Aussi di xool di bëggoon aussi oto bi du yàqu quoi, parce que buñ jógee ci loolu sax man maa mujj arrêté sama oto takk ko aussi génne ko. Xam nga loolu yëpp dimbale la rek, xam nga li ma la wax. Waaw.
Ba ñàkk a respecté. Gisoo sama masque bii nii. Lii ko mun masque du yéeg si oto bi.
Masque bi daa mel ni sori na la de.
Yow mi sax ba mu doon masque du ma wax ak yow.
Masque bi yaa ngi koy wër, daa mel ni sori na la de.
Ngi nii soxna si, masque baa ngi nii. Bilaa walaay talaahi.
Léegi ana gel bi?
Gel bi mu ngi nii. Bul ko xool de, mu ngi noonu. Bilaa walaay talaahi.
Ah, kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Man maa la gën a kontaan bu baax a baax a baax. Bilaa walaay talaahi. Yow kay nekkal si jàmm rek.
Lan moo tax ngeen doon def 3 personnes passe bi 7000, ngeen di def 4 personnes passe bi 7000?
Ah, est-ce que gars yi loolu lañ doon def passe bi kenn kii ko de. Waaw, 7000 la woon ndaka jekk de, ñun bokk ñun waa Louga 7000 la woon ndaka jekk. Waaw, 7000 la woon ndaka jekk wax dëgg Yàlla oui.
Est-ce que yéen a ngi takk masque bi di laal gel comme da ngeen di yëpp?
Waaw, loolu moom man moom sama oto man toujours damay takk masque, am naa gel tamit sama oto, wax dëgg Yàlla maa ngi koy respecté moom. Waaw, man moom maa ngi koy, macha Allah, wax dëgg Yàlla maa ngi koy respecté.
Waaw, mais nag.
Instant bi respecté ngeen mesure barrière yi?
Instant moom respecté nañ ko bu baax, parce que ñun yëguñu woon ne ministère bàyyi na ñu delluwaat ci nombre de personnes passagers, yëguñu ko woon quoi, tey jii laa koy doog a xam man.
Waaw, job boobu noonu tamit xam nga ñu ngi ciy sant Yàlla. Mbas bi moom Yàlla moo ko fi dugal te ñu ngi ñaan Yàlla mu génn ci alhamdulilahi rabil alamin.
Tey ñu dégg ci say biir yi wax nga ne yéen 150 ngeen doon paas bi mbas mi duggee léegi, ba ñu bëggoon xam ba léegi ndax 150 yi mooy continuer ba léegi wala?
Non, léegi instant bi dellu nañ ci 4 places yi quoi, moo tax léegi instant bi fu waay wàcc 100 franc ngay fay yoonu route Yaraax bi. Xam nga ñun croisement Cambérène la ñuy daw, Cafétéria di daw Maris, Darou Salaam, affaire yooyu noonu. Suñu route normal nag croisement Cambérène Cafétéria la, mais bu fekkee da nga bëgg dugg Maris da ngay ñëw loué benn oto mu yóbbu la, comme man ni ma nekkee ci biir oto bi nii instant maa ngi xaar client, xam nga sama rang kii yoogul, mais tey bu ma benn client ne dama bëgg dem Maris côté Brest doole war nga pharmacie Touba, da nga may loué rek ma yóbbu la ba fi nga dem ñu waxaale waaw.
Léegi bi ngeen di siisaase ak feebar bi fi mu toll nii nii nii, yéen a ngi respecté masque yi?
Waaw, ndax boo xoolee man maa ngi nii sa yor sama max, yow yaa tax man ma teggi max bi nii sax, ndax xam nga ñun ay citoyen lañ, ay sénégalais lañ. Yaa ngi gis ñun tey lu loi bi wax rek dañ ciy ànd, lépp lu ñu wax rek dañ ciy ànd, ndax ñoom ñoo ñu gën a xam logique bi àdduna bi lu ci gën a bëri, ndax ñoom tey ñoom dañuy dem ay pays étranger di fa jàng xam-xam, luñ fa mënta am ci xam-xam bu ñu ñëwee fii ñu wax ñu ko ñu exploité ko.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor biis yëpp ko ba mu fees, nan ngeen di dundee? Est-ce que yéen a ngi respecté kii mesure barrière yi?
Waaw, mesure barrière yi moom ñu ngi koy respecté normal, parce que ku yéeg da ngay jël casque kii masque. Waaw, après ñun it oto bi bu xasee nombre doo taxawal kenn, nombre bi ci ngay yam rek, nice waaw.
Est-ce que xalaat ngeen tey jënd ay gel di ko joxe pour suñuy yéeg?
Waaw, c'est vrai, affaire bi noonu la, da ngay jënd gel wala nga jënd gars yi ñëw diwu, nice.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaye di leen sant, di leen gërëm rek, te xam ni réew mi moom lu ko doxal rek lañ bëgg, parce que ñun comme que ñoo bokk réew mi te suñu gaal la, kon nañ ko jéem a joow rek, joowin wu rafet, waaw, bu soobee borom.
Merci beaucoup, jërëjëf. Xaaral kon ni ma leen ko waxee, xaaral ma dem rek doxantu ànd ak sama caméraman, jëlaat beneen élément si biir. Lan moo tax ngeen doon def 3 personnes passe bi 7000, ngeen di def 4 personnes passe bi 7000?
Ah, est-ce que gars yi loolu lañ doon def? Passe bi kenn kii ko de. Waaw, 7000 la woon ndaka jekk de. Ñun bokk ñun waa Louga 7000 la woon ndaka jekk. Waaw, 7000 la woon ndaka jekk, wax dëgg Yàlla, oui.
Est-ce que yéen a ngi takk masque bi di laal gel comme da ngeen di yëpp?
Waaw, loolu moom man moom sama oto man toujours damay takk masque, am naa gel tamit sama oto, wax dëgg Yàlla maa ngi koy respecté moom. Waaw, man moom maa ngi koy, macha Allah, wax dëgg Yàlla maa ngi koy respecté.
Waaw, client yi nag moom ñi koy takk bëriwul de nii nii. Non, nii nii de moom ci chauffeur si sax laay njëkkee, ñi koy takk bëriwul de nii nii moom, waaw.
Est-ce que tamit client bu duggee sa oto doo ko ne takkal sa masque?
Non, man moom daan naa ko wax, mais instant yii nii moom waxatuma ko, wax dëgg Yàlla moom.
Moo tax?
Non, dara rek, dara taxul, waaw.
Ah, boo gisee mbir kay mbir a ko waral.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la, boo ko takkul sax gars yi bu ñu monté fii moom gars yi dañ koy takk quoi, mais instant yii nii xaaj bi daal li ma la mën a wax moom farataaluñ ko léegi.
Ah, waaye yéen a ngi respecté mesure barrière yi de.
Waaw, mesure barrière yi ñu ngi koy respecté bu baax a baax, ñu ngi takk masque, ñu ngi door gel bi, waaw.
Est-ce que yéen da ngeen koy def seen biir wala yéen a ngi koy wax client yi tamit ñu koy?
Non, dañ koy wax client yi. Man client bu ma yeb bu amul masque doo yëg. Bu amul masque doo yëg. Masque bi dama ko bàyyi nii ci oto bi quoi, damay jënd fale añ, mais client bi may yeb bu amul masque moom doo yëg.
Aca, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen li askan bi wax, gisee nañoo ak ñi nga xamante ne ñooy safooru kalando yi, waxtaan nañu ak ñoom, ñoom tamit wax nañ seen xalaat. Safooru bis yi tamit wax nañ seen xalaat, safooru Njaga Njaay yi tamit wax nañu seen xalaat, ñoom tamit rafetlu nañ décision bi bu baax a baax a baax a baax. Comme ñoom tamit ñu jaajëfal leen bu baax ndax jàpp nañ si liggéey bi ba liggéey bi daal di yemb, ndax bu ñu ñëwoon tàllal leen seen ñu micro tamit ñu daal di bañ, yaakaar naa ne liggéey bi du yemb. Mais buñ demee dañoo fi, buñ ñëwee dañoo fireeku daal di wax ak ñun, liggéey bi daal di jaar yoon. Kon ñu ngi leen jox jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ci yeneen i xew-xew. Di jaajëfal nag sama caméraman bu ñaaw li ma àndal kàggu, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, le grand caméraman. Merci beaucoup, big up, ba beneen yoon incha Allah si yeneen xew-xew.